Tiki dossier bi mu tàmbalee di au courant de août 2024, gis ngeen li nga xamante ne coow bi nu mu bëree woon ci réseaux sociaux yi Pikine, fële ca Technopole fa lañ. Kon donc dañuy dellu ba tey fii ci tribunal de Pikine ci l'affaire Aziz Dabala, le célèbre danseur, ak kii di Wally, ñu faatoon leen fële ca Pikine Technopole au courant août 2024. Mooy mbir bu doy waar xewoon fii. Gis ngeen li nga xamante ne coow bu mu juróon ci réseaux sociaux yi, ñu si doon accusé kii di Nabou Leye. Ah, aussi tamit gis ngeen li nga xamante ne moo di coow bu mu juróon ci réseaux sociaux yi. Daanaka gis ngeen Nabou Leye, jamono yooyu noonu tegoon nañ ko loxo, déglu ko, téyandi ko, téyandi mu négandiku ba mujjee am liberté provisoire. D'après gis ngeen révélation yi nga xamante ne jotoon nañ ko am ci li nga xamante ne moo di dossier bi. Gis ngeen ci ay compte Wave yi nga xamante ne ñaar ñi nga xamante ne dañ leen faat fële ca Pikine, muy Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moo di jarbaatam Boubacar Gano di Wali. Seen compte Wave à l'époque maanaam ont été vidés peu de temps après leur décès. Kon donc gannaaw bi nga xamante ne faat nañ seen bakkan, seen compte Wave dañuy nemmee ko ci enquête rek dañ ko vidé woon à l'époque. Mu doon li nga xamante ne juróon na njàqare ak tiis bu metti ci ñaari njaboot yooyu noonu. Et aussi li nga xamante ne lënjoon na ci boppu askanu Sénégal, ana ñan ñoo def mbi ñaawteef? Daanaka ñoom dañ leen fekk ba ci biir appartement, daanaka ñi leen boom fa la leen fekk, def leen bi jëw jëm jëf ji nga xamante ne ñaaw na trop. Gis seen enquête yi tàmbali woon na, polémique bëri woon na ci réseaux sociaux yi, ku nekk di live di joxe, di teg baaraamu tuuma, di tuumal ñi nga xamante ne daanaka enquête ciblé wul leen. Waaye finalement gis seen enquêteur u DIC ñu mëne les premières enquêtes, ñu am ñu njëkk a teg loxo. Daanaka gis ngeen li nga xamante ba tey jamono ji ba ci mbir bi ñu ngi ci, mi ngi en instruction. Kon donc jàppale ne rek l'affaire ba tey mi ngi wëy, enquête yi di wëy. Kon donc les deux corps, les constats effectués sur les lieux du drame laissent penser que Aziz Dabala et Wali ont été sauvagement agressés. Les deux corps présentaient des blessures ouvertes causées par arme blanche. Kon donc mu doon li nga xamante ne moo di enquête yi nga xamante ne jot na xew gannaaw ba kër ba meurtre bi amee. Kon donc muy présenter des blessures ouvertes causées par arme blanche, mu doon li nga xamante ne moo di loolu la enquête yi révélé à l'époque. Kon donc au courant de août 2024 ba jamono ji enquête baa ngi wéy, instruction baa ngi wéy. Aziz Dabala ki nga xamante ne moo di Wally ñu ngi wéy di wër ana ñan ñoo leen boom. Kon donc dossier bi mi ngi en instruction jamono ji. Nag rebondissement bi ci am moo di Tarba Mbaye bi ñu njëkkoon a auditionné woon ko tey, te aussi tamit supposé wala confusion bu am ci li nga xamante ne moo di possible convocation wu wala confrontation entre Mamadou Ndaw ak Aziz Dabala et ki nga xamante ne moo di Nabou Leye ak kii di Tarba Mbaye. Kon donc dañuy desandi yéen fii rek ak ci san fii ci tribunal bu Pikine Guédiawaye ngir xaarandi peut-être quelques réactions. Ismaïla, bu dee mën nañu dugal numéro bi, ñu am quelques réactions sénégalais jox seen xalaat ci dossier bi, ndax dossier bi bëri na coow, ñu bëri ñu ngi toog ci réseaux sociaux yi di jouer aux enquêteurs, di accuser, di teg, di tuumal ay gor. Kon donc mu doon li nga xamante ne wàllu yoon la moo ci war a dox doxam. Kon donc Ismaïla, bu dee mën ngaa dugal numéro, ñu jël quelques réactions. Kon donc mbokk yi, di leen fàttali rek ñuy rejoindre direct bi, ñu ngi fii ci palais de justice Pikine Guédiawaye di xaarandi ay information yu jóge ci dossier wu meurtre Aziz Dabala ak ndaw bi ñuy wax Wally. Ñu fekkoon leen seen kër fële ca Pikine Technopole, ñu boom leen ci courant wu août 2024. Gis ngeen enquête bi ba tey mu ngi wéy, pratiquement mi ngi toll ci at ak ay weer. Donc mu doon li nga xamante ne am na ay quelques rebondissements lu si dossier bi. Fan yu ñu génn rek, gis ngeen Tarba Mbaye aussi jotoon nañ ko convoqué fële ci DIC, bàyyi ko waat. Tey tamit mu jotaat convocation dem wuy ji. Ñu ngi ñuy xibaar ne que moom Tarba Mbaye, il est libre. Aussi tamit fii ci tribunal de Pikine Guédiawaye amoon na confusion par rapport ak li nga xamante ne moo di une possible confrontation bi nga xamante ne daanaka bu ñu sukkandikoo suñu naataango SeneNews daal, ba ñu li nga xamante ne am nañ ko xibaar ci avocat wu Nabou Leye mu leen xamal ne rek seen cliente jotul benn convocation bu jógee ci enquêteurs yi wala ci juge d'instruction. Kon jàpp leen rek à ce stade li nga xamante ne moo di dossier bi mu ngi évoluer. Daanaka Tarba Mbaye audition nañ ko barki démb fan yi ñu génn, autant pour moi. Tey tamit ñu déglu ko, ñu bàyyi ko. Kon donc une possible confrontation, ñu bëri ñu ngi ko doon xaar entre Mamadou Ndaw, Nabou Leye et ki nga xamante ne moo di Tarba Mbaye. Kon donc ñu xaarandi rek numéro bi dugg, ñu mën a am avis, réaction sénégalais yi par rapport ak li nga xamante ne 76 636 09 36, 76 636 09 13 mooy numéro bi leen di permettre ngeen dugg participer ci direct bi, joxe seen xalaat, rawatina li nga xamante ne dossier bi niñ koy traité ci biir réseaux sociaux yi. Daanaka nemmeeku nañ ñu bëri di taal seeni live, daanaka ñu ngi ci di tuumal ñu bëri. Daanaka te aussi tamit li nga xamante ne moo di tournure dossier bi, Tarba Mbaye, déclaration yi nga xamante ne jot na ko tenir. 76 636 09 13, ngeen dugg participer ci direct bi, ngeen joxe seen xalaat ci dossier bi nga xamante ne daanaka enquête bi mu ngi toll ci at gannaaw bi ñu tàmbalee enquête bi, ci révélation yi par rapport ak li nga xamante ne am na ci ñaari victimes yi, Aziz Dabala et Wali, ñi ko turam di Boubacar Gano. Kon donc ñoom ñaar, gannaaw bu leen boomee, lu ñu jotoon ci révélation enquête bi, seen compte Wave dañ ko vidé et aussi li nga xamante ne moo di nu ñu leen boomee par arme blanche, ay blessures yi nga xamante ne blessures yu méttee métti lañ leen teg ñaar ñooñu. Kon donc 76 636 09 13 ngeen mën a participer, 636 09 13 ngeen mën a participer ci direct bi, joxe seen xalaat ci l'affaire Aziz Dabala. Un an jour pour jour. Am na ku nekk si ligne bi. Allo, sëñ bi.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw kay, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp tam, di leen ziar lu bari.
Tur bi ak sant bi?
Madame Mbaye.
Madame Mbaye, bisimilah, yaa ngi en direct Sénégal 7. Noo jàngatee rebondissement dossier wu Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moo di Wally, ñu boomoon leen daanaka toll na ci at fële ca Technopole Pikine?
Waa, maa ngi leen di seetaan direct. Ma dégg ngeen joxe numéro bi rek, ma jóg pour woo leen.
Ok, bisimilah.
Di wax ne lu gën a métti lii amul ci àddina pour man. Ndax ñun ñëpp ay yaay lañ. Duñ ko fàtte mukk suñu màggal googu. Yeewoo métit boo xam ne ak jooy yu métti yoo xam ne ku ne da koo nattoon ci sa njaboot. Ñu wóolu nag suñu justice. Di ñaan Yàlla. Ku ci tànk yal na la Yàlla nit mu leer. Ku ci tànkul yal na la Yàlla setal. Waaye daan ñoo ngi wax suñu justice. Nañu dimbali ci lii mu leer. Bëgg nañ xam ñaawteef yi kan moo ko def. Ñëpp bëgg nañ xam ñaawteef yi kan moo ko def. Waaw, ñu ngi wóolu suñu justice nag, ñu ngi toog di déglu. Biñ déggee yi yëngatuwaat ba léegi kenn amatul jàmm pour mu leer. Yal na ko Yàlla leeral.
Actuellement nan ngeen di dundee rebondissement bi?
Dama doog a wàcc fii nag, yem rek ci ngeen di joxe numéro.
Waaw, acca.
Waaw, moo tax yu bëri xamaguma ko tax. Mais dama dégg ngeen joxe numéro bi rek. Ma ne xaaral ma woote. Waaw, mais xamaguma ci lu bari. Seetaanaguma.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf, yal na Yàlla leeral lépp.
Amiin, jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Kon donc mu doonoon tiis bi nga xamante ne wàccoon na ci askanu Guédiawaye, askanu Sénégal. Waaw, 636 09 13, 76 636 09 13 mooy numéro bu leen di permettre ngeen dugg ci direct bi, ñu waxtaanee mbirum Aziz Dabala. Gis nañ ni récemment rebondissement am na ci affaire bi. Kii di Tarba Mbaye oowlu woon nañ ko jamono ñu génn, déglu ko, bàyyi ko. Tey tamit ñu oolu ko tamit, ñu libéré ko. Et aussi tamit ñu ngi toog di xaarandi peut-être mu am li nga xamante ne confrontation entre Nabou Leye bi nga xamante ne njëkkoon nañ ko teg loxo, téye woon ko tamit, ñu may ko liberté provisoire, moom tamit ñu cité ko ci dossier bi tamit. Kon donc dossier bi nekk en instruction depuis pratiquement plus d'un an, at ak lu teg daanaka.
Jour pour jour ba tey askanu Sénégal, njabootu Aziz Dabala ak Wally di xaarandi ana li nga xamante ne enquête yi la lay génnee, ana ñi nga xamante ne ñoo def bi ñaawteef bi nga xamante ne def nañ ko Aziz Dabala ak Wally. 76 636 09 13, ngeen dugg mën a participer ci direct bi. Gis seen affaire bi nag, rebondissement bi mi ngi wéy, coow ba tey mi ngi wéy, ñu bëri ñu ngi ci addu te donte que maîtriser wuñu dossier bi. Par prudence aussi itam tey ñu ngi doon jàllale information bi nga xamante ne mooy confrontation. Loolu nag daanaka avocat wu kenn ci avocat wu Nabou Leye weddi na ko, nee na daal ñoom jotuñu convocation bu jógee ci enquêteur wala bu jógee ci juge d'instruction. Kon donc possible confrontation ba ngeen doon dégg daanaka dañ ko di dàkk. Ñu xool ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tur bi ak sant bi ak fooy wootee?
Waaw, maa ngi wootee Mbour.
Mbour, acca bisimilah, yaa ngi en direct Sénégal 7.
Waaw, man daal damay ñaan Yàlla rek. Lépp lu mënta xew rek. Waaw, mu tegu si yoon rek. Yàlla leeral lépp quoi. Ndax li dafa metti ci xolu Sénégalais yëpp quoi. Man mi di wax ak yow daf may metti. Parce que Aziz bokk naa si ñu ko yar, man Mbour laa féete léegi.
Bokk nga si ñu ko yar.
Waaw, parce que booy bu am talent la, booy bu bëggoon aar bi. Bañ leen fecc.
Yéen ñaar yàgg ngeen kon.
Sama sunu booy la, man ak Njool ak Zo ñoo doon fecc jamono ñu nekkee Pikine.
Boobu yan ban année la? Mën nga ñëwaat si seen jaar-jaar yi.
Loolu yàgg na, loolu ay 2002 yàgg na.
Ngeen.
Waaw, loolu yàgg na, loolu yàgg na. Xam nga bu ñu daan fecc daf ñuy topp gaayan fu ñuy dem ñuy topp ndeysaan. Bëgg aar bi. Waaw, moom nekkoon booy bu cool quoi vraiment. Mais xam nga, lii dafa métti si xolu Sénégalais yëpp quoi. Mais dama ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla su borom li leeral. Waaw, lépp lu si waay takkee, Yàlla na ko suñu Yàlla borom suñu borom feeñal ba mu leer naññ. Parce que lii dafa métti xolu Sénégalais yëpp, billaay wallaay.
Nu ngeen gisee rebondissement bi, dossier bi am na yeneen élément yu ñu ciy dégg, am na ñu ñu woo tamit déglu leen, Tarba Mbaye demee noonu.
Non, yooyu moom du ma si nekk di cité quoi, ndax xam nga man moom mi moom da ngay wax sa diggante ak sa borom rek. Du dëgg. Comme yoon moom mooy def liggéeyam, na yoon def liggéeyam rek te Yàlla tax. Waaw, lépp lu si war a leer rek, xam nga yoon leeral ko quoi, ñun ñoo xam fu ñu féete quoi. Vraiment man damay toog di seetaan suñu vidéo yi ñu ànd ñu daan ñëw fii Mbour di jouer fii, xam nga.
Yéen ngi am ay souvenir.
Waaw, yor naa ay souvenir ndeysaan yoo xam ne daan ñëw fii su ñëwee Mbour fii di jouer ni man yéen suñu mag bu ñu leen fekkee fii dañ leen war a yaatal ndeysaan. Di wax kàddu yu rafet quoi, nekk ñu ku baax quoi. Parce que saa boo toogee di xool vidéo yi rek sama xol day jeex quoi. Billaay. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Ñaanal yaayam, Yàlla bàyyi ko fa ba si kanam. Ba lépp leer. Waaw, war naa am lu mu wax quoi vraiment.
Jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup.
Jërëjëf. Jërëjëf. Muy ki nga xamante ne jot na am jaar-jaar ak kii di Aziz Dabala. Mi ngi noonu, 76 636 09 13 mooy numéro bi leen di permettre ngeen dugg ñu waxtaan ci sujet bi en direct fii ci Sénégal 7. 76 636 mi ngi ci bas de l'écran bi, Sénégal 7. Di fàttali rek internet yi doog a dugg ci direct bi, ñu ngi fii ci tribunal bu Pikine. Gis seen li nga xamante ne rek moo di tey ci ay information. Ñu jël kenn ku nekk si ligne bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi lay siyaar bu baax. Tur bi ak sant bi ak fooy
Waaw, maa ngi tudd Ousmane.
Ousmane, bisimilah.
Dëkk Diamaguène.
Diamaguène.
Waaw, affaire bi dañuy ñaan rek. Xam nga affaire bi Yàlla leeral ñu ko ak jàmm, parce que lii nekk na loo xam ne dafa metti trop trop, billaahi. Waaw, métti nañu trop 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 quoi. Waaw, di ñaan daal Yàlla leeral lépp lépp, di ñaan justice def liggéeyam ak lépp si yoon daal. Parce que ñu justice bi wóolu nañ ko. Waaw, wóolu nañ ko te xam naa ne dañ def seen liggéey bu mu wóor. Waaw, ñu leen di ñaan daal ñu def seen liggéey bu baax a baax a baax. Yàlla def si jàmm ba lépp leer ak jàmm ak salaam.
Rebondissement am na ci affaire bi.
Ah.
Mu ne rebondissement am na ci affaire bi, am na ku ñu woowaat Tarba Mbaye, déglu ko tamit ci enquête bi.
Waaw. Waaw, ñu daal dañuy ñaan daal justice rek mu def yoonam, loolu daal la ñuy ñaan daal. Justice mu def yoonam. Waaw, parce que li moom métti nañu trop trop, billaahi, métti na trop quoi. Di ñaan Yàlla nag Yàlla def ci jàmm ak sutura bu baax a baax a baax. Ba ñu fi takk lépp Yàlla leeral ko, xam nga ñi xam dëgg fu mu nekkee daal, bu ko defee ak ay mbokkam ñoom it ñu mën a xam fu ñu féetee, ñu mën a xam fu ñu toogee aussi.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, ok, jërëjëf, loolu laa amoon.
Jërëjëf.
76 636 09 13, di fàttali rek ci mbirum Aziz Dabala, Wali ñu boomoon leen. Am na keneen ku nekk si ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, sëñ Sénégal 7.
Waaw, bisimilah, yaa ngi Sénégal 7, yaa ngi ci biir.